Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, lu def waxu luy ay du jàmbat. Coow li bëri na lool ci dëkk bi, mbokk yi. 42 at gannaaw bi Sëriñ Abdou Lahad Mbacké ànd ak ay rakkam ngir sàmm war may dëkk bi, jël kayit bind ko, siife ko, tënk ko ci juróomi ponk, mbokk yi. Bi ci njëkk mooy sàngara. Moo xam nga koy jaay, moo xam nga koy jëfandikoo, moo xam ngay mbandi di taxawàllu ci mbedd yi. Lépp lu jëm ci xeetu drogue, moo xam nga koy jaay, moo xam nga koy jëfandikoo, ci li nëbb ak li feeñ, danu ko fi aaye. Carte ak loterie danu ko fi aaye. Sàcc ak ndeyu sàcc yiy jënd bagaasu sàcc bi danu ko fi aaye. Lépp lu jëm ci tëgg, musique, fecc, manifestation folklorique, lii lépp dañu koy aaye ci dëkk bu sell bii di Touba, mbokk yi. Ak lépp loo xam ne dëxañuñ ko ci kayit gi te l'islam di ko bañ, dañ koy bañ ci dëkk bi, mbokk yi. 18 novembre 1980, Serigne Abdou Lahad Mbacké, xalif général des mourides, Serigne Abdoul Khadr Mbacké, Serigne Saliou Mbacké, Serigne Souhaïbou Mbacké, Serigne Mourtada Mbacké, ñii, mbokk yi, ñoo signé kayit gi. 42 at, nan lañ def ak tere yi nga xam ne Serigne Abdou Lahad ne woon sama bakkan laa ci teg? Mbokk yi, fan lañu toll ak tere yooyu? Waaw, lu tax ñuy ut ku ñu ci dimbale? Lu tax ñuy uti ay kuréel yoo xam ne ngir ñu bàyyi tere yi, mbokk yi? Waaw, mbaa lii du ñeme Yàlla ragal alkaati? Damay laaj rek. Te it nag, mbokk yi, coow li bëri na de. War na koo wax, waru koo wax. Ni mu ko waxee baax na, ni mu ko waxee baaxul. Lu ko gën a garaaw xew na fii ci dëkk bi, yàggul dara laataa ñuy tabaski. Safinatul Amaan di ndaw yi nga xam ne ñoom ñoo jógoon taxaw temm ci sàmm war may dëkk bii bàyyeekoo ci tere yii, mbokk yi. Ñu xëy bis am ñu ñu jàpp ñu nekk ci commune bi, mu indi coow bañ porte leen plainte, kenn waxul. Ñu garde à vue leen ay fan ci dëkk bii, kenn waxul. Ñu defeere leen, kenn waxul. Ñu atte leen, condamné leen. Waxoon naa leen, nous sommes tous en sursis. Usurpation de fonction ak voie de fait lañ leen daanee, mbokk yi. Waaw, lu tax booba coow li bëreewul nii, mbokk yi? Ndax loolu matta coow? Ndax loolu jarta coow? Ndax ay waxi kese war naa tax ñu xaajaloo di xiiroo, di ŋaayoo ak di fëgg dënn, kenn ku ci nekk di wut foo ca féete, mbokk yi? Nan lañ def ak terey sëriñ bi? Nan lañ def ak ñi nga xam ne ñoo doon jéem a taxaw ngir nit ñi sàmmoonteeg tere yi? Usurpation de fonction mooy yéen li ngeen doon def kat du seen warteef. Da ngeen di alkaati alkaatilu mbaa ngeen di sàndarmu sàndarmulu ci ñoo xam ne dañ leen fekk ci ndigal, ci barab boo xam ne ndigalu ko fa samp. Lii mëtta waxtaane, lii mëtta lijjanti. Ndax lii gënta doon farata? Kii lim wax war na koo wax wala waru koo wax? Waaw, lii ñu jëf nag, nu ngeen def ak moom? Bi muy xew, lu leen tere woon a wax? Ñun ba ñuy jox sunu bopp sëriñ bi tàggoowuñu, ba ñuy ñëw fii di fi dëkk si tàggoowuñu. Boroom dëkk bi ni nii laa fi bëgg a dëkkee, ñuy xaar ku ñu ci dimbale ngir ñu sàmmanteeg moom, mbokk yi. Lu xew, mbokk yi? Ndax sëriñ bee ñu ñor? Ndax sunu bopp ñu ñor? La sëriñ bi tere, ñépp la ko tere, amu ci xejj ak seen. Warteef la ci képp ku ñuy tudd di tudd sëriñ bi, ci nga sàmm ko, ci nga wattu ko. 42 at après ñu nekk fii di xaar ku ñu ci jàppale ngir ñu sàmmanteeg moom. Nañu xool ba xam ndax ñun Yàlla la ñu ragal wala alkaati la ñu ragal. Damay laaj rek, mbokk yi, ku xam wax ma. Waaye mbokk yi, ku wax lii wax la ca des. PACASEN bi de, àpp ba 2024 lay jeex. Fan lañ toll ci liggéey bi? Waa Saam nee nañu lan moo tax taliba ñu ñuulal genn wàll gi, bàyyi la ca des? Fi ñu waxoon ne fa lay jaar, lu ñuy xaar pour jaarale ko fa? Ndax saytu liggéeyu PACASEN bi jotul, mbokk yi? Waaw, waa ARD yi ñëw àjjuma, mbaa du loolu lee leen yëkkati? Damay laaj rek, mbokk yi, ku xam wax ma.
Jàngatu Baay Cheikh, altine bu jot ci UCAB FM.